Ma dialogue baax na, waxtaan moom lu baax la, waaye dialogue bii ñuy préparé bokkut ci dialogue yi baax.
Tax lan?
Dafa ñorul. Koo laaj lu waral dialogue xamu ko, mun la ko wax. Poste bi ñu leen di naxee muy poste chef de l'opposition, mooy pare nañ pour jaxase l'opposition bi. Kan mooy joxe poste chef de l'opposition? Mooy état bii fi nekk. Ah, ñii fi nekk koy joxe. Buñ toogoon waxtaan ba juboo, mboolem lu ci war ñoom ñoo ko war a jox. Démb bërki démb ci topp, Ousmane Sonko nee na opposition bi ay mbalit lañ. Mbalit ban mbalit nga war a jiital kon ci mbalit yooyu? Mbalit yi buñ dajee dialogue, bañ mbalit bañ sax ban paanu mbalit lay tànn pour mu war a jiitu? Ak mbalit lu muy wut ci waxtaan? Waxtaan pour nit la, du pour ay mbalit.
Mais nag moom du ñoom ñoo koy tànn, ci constitution bi la nekk.
Waaw, d'accord naa.
Chef de l'opposition.
Waaye nit lañ leen tànn loo xanaa, waaye tànn ñu mbalit. Wala mbalit sax mën nañ ko tànn. Kon nañ dem ba bës bi. Ousmane Sonko moo bind ne l'opposition bi ay mbalit lañ barki démb bi conseil constitutionnel pare ci seen kii.
Résidu.
Seen décision.
Résidu, waaw.
Waaw, mbalit lu muy wut ci waxtaan? Bu dee mbalit meeg lépp nañuy éviter nag, man kon damay dem tibbi sama oto mbalit ca Mbëbës indi daani bokk naa, ndax opposition bii pare pour dem am mbalit muy wuy ji ay nit lañ. Du samay wax, Ousmane Sonko ko wax. Sénégal dañu ko fàtte, il faut ñu arrière tuuti ay at ci ginnaaw. Macky Sall dafa woote woon dialogue, Ousmane Sonko ne ko ñëwuma. Mu ne ko lu tax ñëwoo? Mu ne ko mënoo maa xoj ba pare di ma waxtaan. Muy raison bu dëgër. Nit ki doo ko xoj ba pare ne ko nañ waxtaan, lan lay waxee? Boleem sa loxo mi ngi ci putam, mënul wax. Ousmane Sonko moomu lànkoon ne ko danga maa xoj doo ma woo ci waxtaan, tey moo xoj li ëpp ci opposition bi ba pare di leen woo waxtaan. Bu ñëwee lu ñuy def? Bu ñëwee ñoo ñàkk bopp. Ousmane Sonko dafa féroce ci bi muy opposé Macky Sall. Waaw, lan moo tax mu ñëw ba jot pouvoir dem ba jaaxle pare pour baab ay ku jëm? Te nag mu fàttali ne 14 mois yi yëpp Ousmane Sonko mayul jàmm ay wujji politique am. Ñaata yoon lañ demande mars mu xañ leen ko? Ñaata yoon? Bari na. Lañ demande mars mu xañ leen ko. Moom ñoom dañ daan wax mars yi ñuy demande Macky Sall ñu koy xañ. Kon ñoom it ba tey loolu fi continuer rek, état continué. Ñoom it ñaata yoon la opposition bi demande mars ñu xañ leen ko? Ñaata nit la ñu jàpp dugal kaso ci ñi bokk ci kujjeg politique gi? Jéem leen néewal doole, jéem leen noppiloo ba yenn presse yi ñu jàpp ne sax bokku ñook ñoom gis-gis, dañ leen a boole ci kujje gi, di leen bundu xatal, siñ leen fang, di leen songu. Sànq la ñu convoqué Aïssatou Diop Fall. Lu waral convocation bi? Teleem la ñu jàpp ne li muy wax arrangé wu leen, ndax ñoom dañ fee war a toog pour ñëpp di wax lu leen arrangé. Yonent bi da ko amul, yonent bi amul, Yàlla am ko, nga di ko wut foo ko jëlee? Dialogue bi ñorul.
Les motifs de la convocation d'Aïssatou Diop Fall lan la?
Xamaguñ ko ndax Aïssatou génnagul.
Xamaguñu ko.
Est-ce que en rapport avec l'arrêté?
Non, on lui a sommé d'arrêter ses
C'est l'arrêté du.
Ah ok, loolu war nañ cee ñëw. Kon bu ñu daanelee ñu dikkaat ci.
Foofu la jëm. Ala kulli xaal dañoo bëgg a noppiloo télé bi.
Ok.
Léegi ku nangul fii ci Sénégal, ku fi nangul Xalaat TV ne da ngay bañal Public SN. Démb bu ma dégg Diomaye ne daa pare pour jublu ci xëyum ndaw ñi, Aïssatou ñaata ndaw lay fay? Démb nga ne da ngaa pare pour jublu ci xëyum ndaw ñi, xëy suba sa ministère war a wala yóbbu ay ndaw semeur. Ñaar yooyu méngoo nañ. Démb la président Diomaye ne pare na pour xool na ci ñëpp dugal seen loxo, ñu xool xëyum ndaw ñi nuñ ciy jubloo. Sa ministre xëy tey war a xañ ay ndaw ñu bari xëy ñu dem tëdd seeni kër. Ñaar yooyu méngoo nañ. Ngay woote dialogue, Aïssatou ñaata nit lay fay? Waaw, pourquoi nga taxaw ni Walf TV li ma bëgg rek lay wax, yoonam nekkul ci li peuple bi soxla. RTS li ma bëgg rek lay wax, Sans Limite li ma bëgg rek lay wax, Xalaat TV li ma bëgg rek lay wax, télé yooyu baax nañ. Public SN gi nga xamante ni si daf da day gis li nga xam ne moo négatif mu di ko wax, di wax li positif baaxul. Sen TV baaxul, 7 TV baaxul. Ah, kañ nga dégg buur daal yi ba yara nit ñi xool leen fii ñëpp xool fa? Ñaar rek, benn rek moo waraloon ñu war a dialogue ci réew mi, benn, ndax ñaari rëcc na. Mu ñu demoon ci crise politique te amul ci réew mi. Nekkuñ ci crise politique. Réew mi ñaari crise moo fi am: crise économique ak crise sociale. Xaalis moo fi amul ak dimbalante. Loolu nag du defetu kenn, du fotu kenn, du kenn koy lijjanti lu dul Sonko ak Diomaye mi ne woon mën nañoo régler réew mi ci anam yu leer ci diir bu gàtt.
Ñu jox leen ñëpp banque, ñëpp ndóol, ñëpp sonn, ñëpp jommi, ñëpp jaaxle. Daa jar dialogue. Yaa ni woon mën nga ba Sonko fëgg dinam na fi ñuy jàngee ni ñuy yoree réew fi gën a kawe, ñun foofu lañ jaar. Ñu jox la 14 mois, yéegoo ba Sonko daanoo. 14 mois puusoo paasoo, dawloo klaxonné woo, pare di woote dialogue. Xam nga fan la dialogue bi mu ñoree woon? Bi Amadou Ba xalaatee ni Thierno Alassane Sall projet boobu mu dugaloon dañ ko war a génnee dugal seen projet bopp, boobu la ñu waroon woote dialogue. Ñu ne projet bi kat gis nañ ni nguuru Macky Sall moo ko indi woon te dañ ko war a delloosiwaat, voté ko, ñu annulé ko pour dugg ci enquête bi, xam xale yi faatu lu leen rey, ñi ñàkk seen alal lu tax ñu ñàkk seen alal, ñi gaañu lu tax ñu gaañu. Loolu jar na dialogue, peuple bee ko soxla. Wala nga ni élection législative, ku ci nekk déggoon nga opposition bi ñu ne ñoom kat dañ leen bett ndax Ousmane Sonko waajal na boppam lu yàgg doog a xëy rek annoncé la ko, annoncé élection yi daf leen bett. Loola moo jaroon dialogue. Yaa xayti mu laa ne yooyu yëpp la la arrangé nga ci def muy jàpp sa date dem déposer élection yi, nga jàpp date ñu dem élection, nga def li la neex, dema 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 dem ba réew mi kale ci say loxo, nga téye ko, xamoo foo jëm ak moom, ngay wote dialogue. Dialogue naxaate la. Ku ci dem looy wax? Ñii di opposé, ku ci dem ci dialogue bi boo toogee looy wax? Ak boo toogee jàkkaarloog say nawle, jàkkaarloog peuple Sénégal, yow après boo génnee looy wax peuple bi? Yow mi opposé, lan ngay waxati peuple bi? Man dama gëm ne opposition bu ca dem toog da ngaa trahir peuple bi. Man loolu laa gëm, parce que du seen place, c'est pas le moment. Tolluñu ci crise politique. Politiciens yi bàyyee nañ leen réew mi, ñoom ñoo xamul fu ñu jëm ak réew mi. Politiciens yi marsuñu, xëccoowuñ, xuloowuñ, defuñu dara, dañoo continuer rek nekk ci seen ay activité, di def seen réunion, bu ñu waree communiquer communiquer. Ñoom ñooy dem ba naan opposition bi ñëw leen ñu xeex. Kon moo lay xamal ne gisuñu leen. Yor pouvoir ba pare naan ñii ñuy opposé kaay leen ñu xeex. Léegi ki ñu naan ko yaay chef de l'opposition, est-ce que dañ ko def chef de l'opposition pour bis bu set bu ñu soxlaa xeex ni ko génnal ñu xeex? Yaa fi nekk. Lan moo tax ñu bëgg leen naxee loolu? Dialogue bi ñorul, te lu ñorul di ci dem mooy tardel sa bopp, lu ñorul di ci dem mooy sonal sa bopp, lu ñorul di ci dem mooy perte sa temps. Soxla wu ñu dialogue, li ñu soxla mooy fexe ba dundin wi nit ñi mu ñoŋ. Dundinu nit ñi li koy ñoŋal du dialogue, mooy ñoom ñu yor pouvoir bi ñoo koy ñoŋal ci seen ay conseil des ministres ak seeni pexe. Fexe ba dundinu nit ñi, nit ñiy liggéey am lu ñu def seen poche yi. Loolu la koy ñoŋal mooy xaalis am ci réew mi. Pour xaalis am ci réew mi, ñoom ñooy xool seeni pexe ci seen pouvoir ñu mën cee jaar pour xaalis am ci réew mi. Mais du question da ngay dem jam ñaajo, wala nga dem Dini Biram Ndaw, wala nga dem Sébikotane, wala nga dem Ndok, wala nga dem Bayti Mbasin, wala nga dem Pal Xelli, toog taal say kilim def fa ñetti fan, génn jël kayit yi mu doon àddunay kayit nga tasaare ko daani dialogue nañ. Et après daa tax ñi xiif regg, daa tax ki feebar war a faju, daa tax ki banque benkartiku. Dañuy naxaatee te réew mi rek dañoo sonn ci nax. Koo nax 9 ans mu jox la 14 mois nga continuer di ko nax. Bu doon gone guy nàmp sax feram jot na.
D'accord.
14 mois gone gu ko nàmp dëgër. Bu dee bu fekkente ni sa waajur bu jigéen dafa nef mën na laa feral. Te ñi 14 weer lañ ñu commencé nax biñ leen joxee réew mi ak tey. Ku ci amoon doom muy nàmp, boo nefee feral ko.
Très bien.
Fer nañ ci ay nax, dañoo sonn.
Mu ngi noonu. Alors Alassane, bu ñu ñëwaatee, président mu ngi koy wax tout à l'heure que ne peut-être am na lu jiitu wàllu woowu. Déjà gis nañ opposition bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di tenants du pouvoir, dafa xaw a ñagas lu baree bari. Ñu gis également peut-être que am na lu ñu waxoon ne dañ leen nëbboon ci élection yi ñu génn, jànn nañ date nëbb leen ko. Alors tey ñu gisaat récemment le premier ministre ci li jëm ci wàllu non-lieu, ñu defaral leen ko depuis janvier te xamuñu mbir yi nu mu demee noonu. Est-ce que loolu yëpp dina may courage wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kujje gi ñu dem wuy ji waxtaan yooyu, bu fekkee ne ñu ngi def loo xamante ne ñoom itam duñu ko yëg?
Mais bokk na ci li ci njëkk d'abord, ña ngay waxtaan nga jàppee leen comme ay nawle. Mais boo leen xool bëtu nawle rek, déjà ça fausse le débat. Et je pense que avec le tweet d'Ousmane Sonko, loolu la indi ci li nga xamante ni mooy ci lu ñu mën a jàpp, parce que ña ngay waxtaanal déjà, bu fekkee yaa ngi leen di commencer xas déjà en le traitant de résidu, et ñun ñëpp xam nañ en français c'est quoi résidu. Je pense que là déjà ñun ñoom sax, même bu amoon sax amoon nañu envie ñëw wax ak yow sax, daanaka dañuy jàpp ni li ngay wax gëmoo ko. Et loolu la ñuy nemmeeku, parce que y a un paradoxe entre ki nga xamante ni mooy le président de la République qui appelle à un dialogue national Son premier ministre taxaw di traité ñi nga xamante mooy l'opposition d'une opposition résidue. Je pense que peut-être jurisprudence mi ngi fi. Avec Macky Sall également, on l'avait vécu bu muy naan « je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression ». Aujourd'hui, c'est cette opposition là moo ko fi jëlee. Donc c'est pour dire que nit, et on a l'impression que le PASTEF est en train du ma wax sax.